Jaayante ko pour papam falu. Boobu ñoom ñu ngi nice. Ok. Léegi bu waree rendre compte, day rendre compte.
Donc amoo ci benn jeune.
Non, man yii man maa nekkul fu gars yi nekk. Gis nga gars yi, ñi nga xamante ni dañu lekk xaalis Sénégal, wala ñi nga xamante ni dañ leen dénk ay affaire, ñu waroon jubal, jubaluñu ba tax Sénégal tardé ba nii. Ñu ci war a teg si yoon, nan leen teg si yoon. Ñoom daal nañ bañ a acharné wu ci kenn, def benn affaire pour politique wala affaire yooyu. Médias yi ñu ngi fi wala affaire yooyu, ku ñu acharné wu ci yow, génnal nga leeral, waxal Sénégalais yi lu dugg seen bopp. Gis nga benn affaire dafa am, gis nga booy wax lu dëggu. Sénégal fii noonu la mooñoo. Maanaam day jékki-jékki affaire bi def flash sama xol, def flash sa xol, def flash xol ko, day jékki-jékki nit ñi jugandoo. Mais nekkul yaay fay benn tiktoker mu waxal la wala kee, déedéet, du def effet. Effet bi buy jug day jugandoo. Ñun xam nañ nu muy toggoo, day jékki-jékki rek jugandoo, nit ñee koy yëgandoo. Ñoo xam ne dañ cee am ful la, am ci fayda. Du ñu xeex tuuti xaalis bi jeex ñu ne non, non, ñoom xeexuñu pour xaalis. Dañuy génn fight ko. Parce que ci mbedd mi sax dañuy xeex.
Mais Amadou Sall bu dee ñëwul. Bon, ñenn ñi sax jàpp nañ ñun du ñëw, bu ñëwee dina jaaxal en tout cas ñu bari. Ñuy wax ne ay waxu jëli keeg yooyu, est-ce que da nga ànd si loolu?
Bu dee
dañ ko war a jëli bu ko jaree.
Bon, ça dépend de ñoom. C'est que xam nga ñoom ñi nga xamante ni ñoom la seen xam-xam maa ci jëm ci loolu. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor justice, ñoom ñoo xam yan pexe la ñuy def pour bu waree jëli kenn, wala yan loi la ñuy kii utiliser pour dem jëli kenn. Loolu ñoom ñoo ko xam. Man daal li ma xam te yam fa moom mooy bu fekkee daf ñu jëlal suñu alal, du nekk li mu nekk doomu président moo tax du waruñu ko topp, nañ ko topp. Bu laajee jëli, nañ ko jëli. Mais bu ñu def comme nu ñu defoon Karim Wade, jël suñu xaalis bi nga xamante ni baykat yi war nañ ci mën a bénéficier wu, wala booy yi ma lay wax war nañ ci mën a bénéficier wu, ñu utiliser xaalis boobu pour di topp koo xam ne duñ ko jàpp. Est-ce que comprendre nga? Te ñii nii ma wax la de, ñi mën a jàpp na leen jàpp, ñi nga xam ne dañ daw ak affaire yëpp yi. Wallahi Sénégal bu mujj bii nii laa la wax, 2021 ba 2024, ñi ciy mucc, man maa la ko wax, du bari. Non, dañuy am problème ci àdduna, seeni sët dinañ am ay problème di yaakaar ne dañ leen liggéey wala dañ leen def noonu, fekk li seen papa yi defoon. Waxoon naa leen ko bu yàgg. Gis nga àdduna, nit da koy teewlu. Àdduna du lu ñuy dund lekk naan dem tëdd fu nooy de, déedéet. Da ngay jàngat àdduna. Ñoom dañ fi nekkoon ak ay politiciens depuis temps Senghor ba léegi. Ana politiciens yooyu? Ana ñu si juboon? Ana ñu si dëngoon? Ana ñu si bokkoon ci yenn mafia yi? Ana seen jaboot yi? Lan la ñuy dund tey, même avec des milliards ou pas? Xool leen, nañuy def ay jàngat. Man gëstuwuma ko, mais ñoom nañ ko gëstu, dinañ gis. Man soxlawul pour ma gëstu loolu pour ma xam. Àdduna toujours noonu lay mujjee. Yenn fee yi ngay def yu ndaw yi.
Mais donc yow si ñaari côté ngay waxee quoi, côté détournement deniers publics muy xaalis bi. Côté aussi mort yi mooy 79 personnes yi ñàkk seen bakkan.
Ak lépp lu ñu fi Lépp ak yeneen yoo xam ne xamuñu leen. Ak yeneen yoo xamante ni ay mafia, ay deal yoo xamante ni dañ ko doon teg di sacrifier booy yi, muy leer naññ comme midi. Ñun si ñànkatang bi lañ dëkk, xam na lu ñuy wax bu baax. Moo tax bu ma gisee di taxaw télé di jéem a défendre kii moo rey kii, ñoom ñoo rey, ñooy reylu ci ñu bëri nag. Ñoom xam nañ loolu bu baax, ak ñoo ko xam, xam nañ ko.
Kon yoon dafa war a leeral suñu.
Non, loolu yoon, gis nga ñii nii seen échec ci loolu lay wékku. Seen échec dëgg mooy ñu bañ a leeral surtout dee yi. Ñu bañ a leeral surtout dee yi ak ñi nga xam ne ñoo lekk suñu xaalis ak fu ñu mënti bokk, fu ñu mënti dugg, ñi ñu mënti nekk. Parce que bàyyi affaire yi dafa metti, ay famille tas nañ ci, ay sëy tas ci, ay nit. C'est que effet bi seen sociologue yooyu ngeen di wax xaw ma, parce que dañ ko jàng. Ñi ci ëpp chance mooy ñi ko jàng dund ko wala ñu jege fu mu nekk. Mais sinon boo ko jàngee nii rek doo comprendre dara. Effet yooyu après day màgg jur ay saagakat. Est-ce que comprendre nga? Liveurs yi, ñi nga xamante ni mooy ñoo xamante ni ñoog seen mbokk yi tàqalikoo nañ, parce que man am na loo xam ne ñemewu ma ko wax fii. Parce que après Pape Ibrahima dina woote. Est-ce que comprendre nga? Jékki-jékki Père Omar woote, kii woote, kee woote, attanuma loolu. Mais ñi ko mën def dëgg-dëgg mooy ñoo xamante ni ñi leen kenn du leen woo, wala ñi leen di woo faale wuñ leen, kenn faalantewul.
Mais Mais néew bi, est-ce que yaa ngi jàpp ni discours Ousmane Sonko il y a de cela un an environ wala un an et demi passé, est-ce que jàpp nga ni discours bi, portée bi mu doon am ci teewlu bi ak jëfe bi, est-ce que jàpp nga ni mi ngi am ba léegi moment bi ci jeunesse bi?
Mais yooyu lay jur. Non, mooy li ma la doon wax. Xam nga dafa am benn affaire boo xamante ni dafa munt na nekk. Gis nga boo séenee di wax la nga séen rek ngay wax, mais boo yegsee ba gis nag li nga gis ngay wax. Gars yi dañuy wax wax yi dafa waroo wala affaire yooyu mën na nekk. Léegi man sama problème mooy moo xam moom lu mu ci jublu.
Man sama problème ak ñoom, xam nga, du ay discours lii lañ wax lii, parce que amoon nañ fi ay discours kat yu mën a discours yoo xam ne lu ñu def layal ko, lu ñu wax layal ko, layal nañ fi lu nekk. Fii lañ fekk. Man sama problème ak ñoom nekkul loolu de. Sama problème ak ñoom mooy d'ici 2029 fan lañ jëm ak Sénégal, parce que moment boobu laa am ak ñoom rendez-vous. Est-ce que comprendre nga? Bu ñu demee si municipalité yi, aha, moment boobu tamit dinañ càmbar ci municipal yi ñi ko yor, lan lañ fa def, lan lañ fa deful, lan lañ fa kii, manquement yeeg affaire yooyu, ñu wane suñu bopp. Bu ñu demee itam ba yeneen élection nañ def, dinañ def loolu. Mais gars yi dañuy wax pour lumière yi tiim leen wala yenn affaires yi yenn kese, moom mooy problème bi. Mais man bu may xeex, damay xeex lu ma mën a changer. Man bi may xeex Macky Sall, amul benn jour boo xamante ne dinaa julli te ñaanalu ma.
Mu jóge fi.
Parce que moo yenn woon suñuy nen moment boobu. Damay ñaan mu Yàlla mu yennee ñu suñuy nen si jàmm ba pare, moom mu dem, ñun ñu dem. Est-ce que comprendre nga? Ñun dañu bëgg dëkk bi changer. Nekkuñu ñun bëgguñu comme man ma changer, ma am xaalis, déedéet. Parce que man xam naa en âme et conscience que ni man bu ma amee xaalis, defarul dara, du sama sécurité, du sama sécurité alimentaire, du dara li ma wër loo xamante ni mën na ñoŋal sama dund, man kese ma am xaalis. Est-ce que comprendre nga? Mais Sénégal am xaalis, moment boobu lay nekk sama sécurité, moment boobu lay nekk sama nguur. Mais ñun sénégalais, loolu moo nekk suñu problème. Ku sa affaire di dox mooy dëkk bee ngi dox, ku sa affaire doxul, dëkk bi doxul.
Macky Sall dafa war a rendre compte, parce que am na ñuy xalaat ni Macky Sall waruñu ko woon bàyyi mu génn réew mi, dañ ko war a jëli, parce que li fi yàqu lépp, bu dee yàqu am na.
Macky Sall li fi xew yëpp tey, par exemple Macky Sall lu mu def, ñu koy défendre ñëpp. Chaque jour dañuy toog ci télé bi, benn booy def benn affaire de ñu wax loolu. Ñu ne parents yi ñoo war a éduquer seen doom yi, ñoo war a jël responsabilité di moment bi li xew di xew Sénégal yëpp. Kan moo nekkoon parent bi? Du Macky Sall. Moom lañ doon wax le père de la nation. Moom moo nekkoon papa yi sénégalais yëpp. Këram di tàkk, ay nit di dee. Est-ce que comprendre nga? Trahison bu ñuy wax loolu la, mooy këram a ngi tàkk, ay nit a ngi dee. Moom rendre bon, maanaam impact bu ko loolu war a impacté wu ko noonu. Te ay doomam la, parce que moom il est le père de la nation. Léegi ñàkk a nekk père de la nation boobu, maanaam da ko abandonné, parce que Amadou Sall miy doomam, bu doon li dal doomu jàmbur yi moo ko dal, wallahi xeex bi dañ koy teel a arrêté, dina teel a négocier, xool nu mu koy defee. Mais le fait que moom doomam moom moo ko gënal sénégalais yi nga xam te ni moom moo leen jur ci moment boobu, parce que moom moo wax ni moom moo bëgg nekk suñu papa. Est-ce que comprendre nga? Ñu ne ko d'accord nañ, jox la ko, mu waat ni bu ngeen ma joxee lii wëg lii wëg lii. Léegi la Macky Sall waatoon, est-ce que yéen gëm ngeen ni surtout 2019 ba 2024 moom la Macky Sall doon doxal dëgg la, waaw wala déet? Ku nekk na seet akulaay taalaam ak tiraayal bàmmeelam. Amul.
Doy na waar.
Ñi baaxuñu de bàyyi. Man si mbedd mi laa ko xamee. Dama ko dund, dama ko dund. Man taxaw fii police Parcelle, nit taxaw ni ku passé zone nangam dóor leen ko bal. Man maay mujj di daw di gàttandu booy yi. Billaahi wallaahi wa taalaahi, nit taxaw di ko wax parce que doomam moo taxawul foofu. Tey kooku moo lay kii boo waxee seen sël lay. Ousmane Sonko moo wax xale yi génn. Waa d'accord, Ousmane Sonko moo wax xale yi génn. Bu Ousmane Sonko waxee xale yi génn, dañuy rey xale yi. Ñu demaat ba si kanam wax déedéet, nekkul loolu, dafa am ñu rax ay terroriste, ay lii lii, waaw moo taxoon ñuy rey xale yi. Léegi terroriste yi tax ngeen rey xale yi, ngeen jàpp terroriste yi, jékki-jékki génn terroriste yi, bàyyi kook sénégalais yi. Kon foofu tamit beneen trahison ñëw na, parce que kon ñoom gëmuñu sénégalais yi.
Donc finalement kan moo rey xale yi?
Ah, ñoom. Yéen kan moo rey xale yi? Loolu non, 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 Sénégal.
Mais enquête moo koy Enquête Enquête moo koy déterminer.
Billaahi dëgguwuñ. Enquête lan? Mooy déterminer ndax ñan ñoo rey xale Waaw, baax na ko enquête bi.
ñoo rey, waaw. Parce que bëri na ay xale yoo xamante ni.
Xale yi ñuy jàpp ci koñ bi ni di dóor, gars yi di gis ñii jaxaran. Nañ wax ñu gis ñëpp kuñ dóor na ñëw témoin, ñu xool ak koñ bu ñu dóoree ñan lañ dóor, nan la lii nii nangam sangam. Man gars yi for nañ ma fii. Laa la wax, di ma yóbbu géej, jékki-jékki xàmme ma, ñëw ba koñ ba indi ma fa. Malick Pata bu may dégg.
Ñu ñëw Loolu si manifestation la woon.
Fekke na ma foofu. Manifestation yi.
Ban année la woon? 2022 wala 2023 bi?
Non, kii bi la, nu mu tudd.
Mois de juin bi la woon.
Mois de juin bi, waaw.
Mois de juin bi.
Mooy après kii yi rek, après lii bi net.
Waaw, mooy mois de juin bi la.
Après corona bi net. Après corona bi net.
Bu dee corona.
Waaw, mooy bi ñu jàppee, bi ñu njëkkee jàpp Ousmane Sonko.
Ay 2021 diggante yooyu.
Waaw, bi ñu jàppee Ousmane Sonko.
Mais fan lañ la jàppe woon?
Man bi ñu jàppee parcelle, bi ñu jàppee Ousmane Sonko, kaay ma wax la benn affaire de. Gars yi dañoo jàpp Ousmane Sonko, gars yi ne ok, waxtaan nañ ni nii. Moment boobu noonu mi ngi ma fekk Kër Massar. Xam lu mu la wax?
Gendarme yi si boppam ñoom ñoo ñu ne bàyyi nañu Ousmane Sonko, bàyyi leen xeex bi, affaire yooyu karang karang. Bi ma ñëwaatee déglu information yi, affaire yooyu, ñu ne bàyyi nañu Ousmane Sonko te am na suñu yeneen boy yu ñu jàpp. Ma ne gars yi bu ñu arrêté te bàyyiwuñu boy yi, mooy ñii dañuy continuer xeex bu ñu doon xeex. Man temps Ablaye Wade bi gars yi jugee ne Ablaye Wade du am deuxième mandat, man gars yi bañ ne dañuy arrêté, dama ni woon nañ xeex lii mu jeex, parce que buñ ko xeexul keneen dina jéem a yóotu leneen.
Mooy troisième mandat bi.
Gis nga ñi Waaw, ñii nii dañoo am benn kii boo xam ne défi boo xam ni ñoom dañ ko war a relever. Ñoom, man pour man bale bu Diomaye yoroon sax loolu lay signifier, mooy maanaam ñoom dañoo am benn rôle. Non seulement war nañ redresser waat Sénégal économiquement ak affaire yooyu, parce que àdduna bi moo ni toll, moo fa toll. Maanaam sa njaboot pour nga mën leen yar dëgg-dëgg, foog nga yor loo leen dundalee bu baax, ñu bañ a yaakaar ci àdduna bi, mais àdduna bi di yaakaar ci ñoom. Est-ce que comprendre nga? Mais itam dañu am beneen défi. Défi bi mooy maanaam ñu tabax Sénégal, tabax loi yi ba mu méngoo ak suñu culture, maanaam ay code du travail, code de la famille, yenn kii yoo xamante ni mooy loolu, ñu defaraat yenn loi yi ba pare ñoom rox ndoll yu ñu wutal seen bopp, parce que après régime bi daf ñu permettre ñun ñu xam yu bëri. Tey dañuy gis ay Cuun juriste fii, kii diw juriste, diw juriste, ñoom ñuy toog di la wax ay affaires yoo xam ne après yow da ngay comprendre lu bëri, comme yow nekkoo woon ci kii yi. Est-ce que comprendre nga? Mais après da ngay comprendre que ni ci loi bi dañuy wutal seen bopp ay porox ndoll yoo xamante ni yow doomu baadoolo bi bu sàccee, man après ba ma comprendre doomu baadoolo bi bu sàccee par bu ñu ko jàppee par exemple, mën nañ ko patam patamee yóbbu, jàppee ko nu leen neex, yóbbu ko, ñu dem juge bi tëj ko 6 mois. Mais bu dee doomu boos bi, am na nu ñu koy jàppee, day woo avocat bi rek, avocat bi ne affaire bi nil na. Est-ce que comprendre?
Wala léeg-léeg balaa mandat dépôt sax ñu dem lijjanti ko.
Ok, est-ce que comprendre Ñu lijjanti affaire yooyu.
Balaa déferment bi ñu lijjanti ko.
Yooyu yëpp di am léegi, gars yi dañ ko war a régler ba nga xam te ni dans l'avenir loolu dootul am. Loolu bu ñu ko njëkkee réussir, après dina neex, ndax instant bii nii combat bi dina yomb nii de, mais bu ñu amaatee maanaam ñu dëng xajaatuñ fi ñi, Yàlla ñu réussir bàyyi.
Maanaam ñu defal texte yi ba nga xamante ni képp ku ñu fal doo mën a am possibilité sàcc.
Porox ndoll du am.
Wax loolu.
Maanaam ku sàcc dina la topp, te kuñ ci jàpp nii ak nii, ay négociation yenn yu ñuy def day tax ñoom seen sàcc yi gën a bari rek. Ndax ku nekk danaan ok, bu ma sàccee après damay sàcc, investir, def lu ma neex, jaay dorog, def lii, def lii, xaalis bi gën a bëri. Ba nga xam ni un jour bu rendre compte di am, bu dee 1 milliard laa sàccoon, nga jaay si dorog 12 ans, 1 milliard boo si jaayee dorog 12 ans, xaalis bi day bari. Léegi bu la neexee yow lu ñu la laaj comme caution, mën nga joxe triple bi, du la wàññi dara. Léegi yow buntu boobu ngay tëj, nga xamante ni yow nit moo amatul sañ-sañu. Man dama ko yàgg di wax, ma ni ñii ni ministres yi nekk France gënuñu jub suñu ministres yi de. Est-ce que comprendre nga? C'est que ñoom xam nañ bu ñu defee li leen ciy fekk, ñii xam bu ñu defee li leen ciy fekk kese.
Ku su mel ne Ismaïla Madior Fall, marché bracelet 1000 milliards, ñu ni bracelet.